Des juges moom mi nga xam ne daanaka tey ji moo war a teewlu ñaar ñu la, comme ni nga ko waxee, ku bokk nag nga xamante ne daanaka moom Ndeye Khady Ndiaye moom, comme li ñu ko daan toppee moom tamit ci wàllu da cee bokk ci lu jëm ci wàllu maanaam complicité ci lu jëm ci wàllum viol, noonu lañ ko duppee, li nga xam ne daanaka moo di diffusion yenn ay image yi nga xamante ni daanaka jàpp nañ ne wareesul ci li nga xam ne moo di biir réseaux sociaux yi. Ki nga xam ne nag moom moo nekk borom këram, moom tam dinañ ko teewlu ni ki tey ji ci wàll wi, waaye moom maanaam témoin noonu lañ koy témoin, noonu lañ koy kiiwee ci wàll wi li nga xamante moo di boobu le dossier. Moo tax nag kun tey ji mu mel ni entrée en matière noonu lay doon ci biir dossier. Ginnaaw ay Sénégal yi ñu baree bari doon xaarandi ne jot nañu àddu ci nu mu gën a gaawee, fu mu toll ni tembe mënees na jàpp ne déclenché nañu ko. Donc bu paree lii ak lan lay war a mën a nekk li nga xam ne daanaka moo di suite, parce que moom ak avocat am dañuy teewlu fa nga xamante ni moo di palais de justice. Donc est-ce qu'on ne peut pas s'attendre à ce que il y ait une finalité du yàgg dara ci lu jëm ci biir dossier, ndax ñaar ñi nga xamante ni moom lañ leen concerné? Ci fàttali, Ndeye Khady Ndiaye moom ñu ngi ko mettroon sous contrôle judiciaire ginnaaw bi nga xam ne daanaka teewloon nañ ko ci yoon bu njëkk. Donc tey ji mooy nekk pour ñu déglu ko au fond ci biir dossier pour xam exactement atte bi nan lay demee wala nan lay mujjee ci Ahmed moom ak borom këram.
Nga xool Babacar fu mu braqué ci Aïda Mbène, nañ commencé ci Aïda Mbène.
Ah, c'est ce qu'on attendait, c'est ce qu'on attendait, parce que sénégalais, lu ma koy waxee rek, dañu soxla ñu yeewi leen par rapport ak li ñeel bi le dossier, waaye tamit ñu libéré ñi nga xamante ni tamit ñoom ñooy sàkku mbir mi mu leer ci ñoom, parce que après un an yeexoon na lu jëm ci li nga xamante ni moo di doyen du juge, amoon nañ ci jafe-jafe. Tey ñu xool ba mujjantal gi, ginnaaw bu ñu toogee lu ëpp 5 weer la ñuy door a tey indi juge bu deuxième cabinet, ginnaaw ki nga xamante ni moom moo di faatu ki nga xamante ni moom moo di Samba Sall. Alors il est temps, il est temps tey ak doyen du juge bu bees bi ñu am ngir ñu élucider cette affaire. Waaye nag li ma ci jaaxal moom moo di jamono ji ñu ko defee day ndur ni il a fallu que Ousmane Sonko tey dafay mel ni il a fallu tey Ousmane Sonko taper sur la table pour que tey justice mën a def liggéeyam, wala boog dañ naan tombé moom moo waral lu ni mel. Waaye lu ci mënti am tamit, sénégalais ñoom ñoo doon xaar ñu élucider leen ci li nga xamante ni moom moo ñeel dossier bi Ousmane Sonko ak Adji Sarr. D'autant plus que déggoon nañ fi benn information buy wax ni Ousmane Sonko dañ ko convoqué ba maître Bamba Cissé weddi ñu ni mel que ni jotaguñu leen loo xamante ni bataaxal la buy wax ni dañu woo Ousmane Sonko. Mais lu ci mënti am, kii ñu war a déglu dañ ko war a déglu ngir tamit ñu yeewi askanu Sénégal ci li nga xamante ni pendant un an nag mi ngi tenir li nga xamante ni moom moo di actualité bi. Mënuñu wax ci diwlin bu cher, mënuñu wax ci ndox mu baaxul, ndox muy coupé, mënuñu wax ci dara ci loo xamante ni téye na sénégalais. Donc bu ñuy wax ni complot amu ci, ñoom ñu ngi ciy weddi seen bopp. Hier on a entendu Abdou Mbow qui dit que intéressé wu leen, waaye tey jii balaa ñu koo xam moo di kenn bañ cee àddu, ñu bàyyi nag lépp ki nga xamante ni moom moo yor cëggal guyam justice bi mu liggéey liggéeyam te benn loxo bañ cee rax, parce qu'il est temps.
Merci beaucoup.
Bon, comme Ahmed ni mu ko fi waxee démb, Aïda l'a si bien dit, yaakaar naa ñëpp lii lañ doon xaar, te jàpp naa ne peut-être cri Ousmane Sonko moo gën a tax ñu taxawal bi di les procès. Dañuy ñaan rek mu tàmbalee ci dal tey, parce que Ndeye Khady war na dem laaj ak tontu ba, comme ni ñu ko waxee woon, mu wax li nga xamante ni moo fa am, mu wax ca digganteem ak Yàlla am, ndax yaakaar naa boo naree sauver nit wala nga ay wax ay wax yu bëri tamit, donc liy metti ci sa kaw lay ñëw. Donc nekk na dossier boo xamante ni ñëpp ñu ngi xaar ñu tranché, ñu xam fan la mbir yi di mujjee, ndax ñëpp nekk ci jàmm. Amet, ndax yaakaar naa daaw ba ren quand même yàgg na moom sous contrôle judiciaire, naka noonu Ousmane Sonko également nekk sous contrôle judiciaire. Ñoom seen bopp bëgg nañ ñu yeewi rek, askan bi seen bopp tamit bëgg nañ vraiment ñu yeewi, ñu classé dossier bi.
Merci beaucoup. Aïda.
Waaw, bon, je pense que c'est le début du commencement, parce que aussi ci yoon bu ay nit yu nga xam te ne dañ leen a quand même laale ci benn dossier, li yoon war a taxawee mooy képp ku nga xam te ne nag laale nga ci dossier bi, tu es une personne concernée, il faudra que ñu entendre la, déglu la au fond du sujet. Su ko defee après yoon mën a xam lan moo nar a nekk suite des événements. Maintenant dafa am lu nga xam te ni aussi dafa am ci mbir yi, te dama koy dégg souvent, Aïssa wax nga ko léegi, mu di wàllum sauver nit. Man je pense pas que ni affaire bi am na ay mbiru sauver nit. C'est quelque chose bu nga xam te ni ci këram la amee. Mais également ci bërëbu liggéeykaayam, ndax si on se rappelle très bien, Sweet Beauté mu ngi nekk ci biir këram. Donc lieu de travail bu nga xam te ni Peut-être ci biir këram la nekk, donc lépp lu nga xam te ni am na fa, c'est elle moom mooy principal responsable ci li nga xam te ni moo am foofu noonu. Maintenant moom témoin la par rapport ak li nga xam te ni moo fa amoon ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom moo nekk Soxna Adji Sarr. Am ñun ñi nga xam te ne ñu ngi ciy wax bés bu Yàlla sàkk, ak képp ku nga xam te ne yaa ngi ciy àddu, je pense bien que ne soxna si di soxna Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye, moom moo la gën a xam les tenants et les aboutissants.
La mañoon également daaw tamit ci heure bi waxoon na ñaar wala ñetti version yu waroo.
D'accord, léegi donc c'est des choses yu nga xam te ne pour man il faudra que moom ci boppam bu taxawee ci kanamu le doyen des juges, mu andi ay leeral yu nga xam te nii peut-être dina nekk lu nga xam te nii dina du woroo ak ay kàddu yi nga xam te ni yëkkati woon na ko bi nga xam te ni dossier bi tàmbali na. Parce que comme ni ñu placé sous contrôle judiciaire Ousmane Sonko, kon moom mi tamit di Soxna Khady, noonu lañ ko placé sous contrôle judiciaire. Moom jamono ji ñuy wax ak yéen mu ngi ci sous contrôle judiciaire. Mais également moom sàkk woon nañu sax ñu daal di koy dóor mandat de dépôt. Le doyen des juges moom moo opposé woon par rapport ak décision boobu noonu, ba moo taxoon teguñ ko ci li nga xam moom moo nekk mandat de dépôt. Tey jii léegi nii rek maa ngi gis benn vidéo selfie bu nga xam te ni moom moo ngi koy def, moom ak borom këram, ci seen oto di dem fi nga xam te ni moom moo nekk ci tribunal ba. Te boo ko xoolee da ngay xam ne c'est une personne bu nga xam te nii mu ngi serein, une personne bu nga xam te nii mu ngi si mu ngi gëm na Yàlla, mu ngi dal, te peut-être yoon am na confiance li nga xam te ni moom moo nekk yoonu Sénégal. Maintenant moom gis nañ discours bi nga xam te ni yëkkati woon na ko, discours boobu noonu dafa nekkoon en faveur du leader de PASTEF, Ousmane Sonko. Ñu bëri dañuy jàpp ne boo seetee sax tey jii muy wuyu ji, ñu bëri ci waa PASTEF wala ñu ànd ak Ousmane Sonko ñu ngi koy galvaniser, ñu ngi koy mettre, alors ñu ngi koy maanaam ñu ngi koy soutenir, di ko dooleel ci mu ngi mel ne ku jëm ci xare.
ñu ngi koy soutenir,
Dooleel luñ ko de, dooleel la ñu.
Ah, d'accord.
Maanaam pour bu demee foofu bàyyi ñu xel.
D'accord.
Boo demee représenté.
Maanaam bu ma wax leen lu ñuy lor. D'accord.
Dooleel luñ ko de, dooleel luñ ko. Ci campagne lañ ne di wër militant.
D'accord. En tout cas je pense que tey jii dina am lu leer foofu noonu ca diggante Ndeye Khady ak doyen des juges. Maintenant li ñuy xaar nag mooy maanaam ni ñu patam patame woon mbir ma ca jamono jooju noonu nga xam te nii ñu bëri jàppoon nañ ne kii di Ndeye Khady dañ ko jaay doole, dañ ko bëgg a yoon da ko bëgg a néewal doole. Loolu nag on s'attend que vraiment loolu bañ a répété waat, parce que bu ñu fàttali ko jamono jooju nga xam te ni problème bi amoon na, mu ngi nekkoon am liir bu ndaw a ndaw a ndaw, ñu jël liir boobu noonu tàqale ko kook moom, jël ko bëgg ko jébbal yoon. Lu ni mel ñu bëri génnoon ne vraiment du jaadu, nekk lu nga xam ne lu jaadu la, nekk lu nga xam te ni yoon la. Ñu bëri commencé woon di joxoñ baaraam tuuma justice bu réewu Sénégal. Donc je pense bien que ne ñu ngi xaar bii paa nag yoon tëddee njaaxaanaay bu nga xam te ni kenn du am lenn looy douter par rapport ak dossier bi nga xam te moom moo soxal Sweet Beauté, moo soxal patronne ak jëkkër ji nga xam te ne tey jii danañ dem jàkkaarloo ki nga xam te moom moo nekk doyen des juges.
Tëj na.
Pardon?
Léegi cosmétique la ñuy jaay.
Ah, cosmétique kese.
Produit cosmétique.
Amatul massage. Ah, c'est mieux. Man moom lu ma si am lu may wax mooy couple bi de image bi ma ko gisee sama xel dafa demaat ci lu bari jour bi ñuy def déclaration, moo jëkkër ji toog ci wetam.
Ndeysaan.
Da nga leen yërëm.
Non, dama ne rek ndeysaan.
Pour man da nga leen yërëm, man nag xam nga yërmande dafa xaw a dañ ci man.
Doon nit extraterrestre nga.
Yërëm bu ma leen, au contraire sax dama amoon lu ma naqari ci réew mi toll ni Sénégal. Déjà man j'avais du mal à comprendre. Peut-être ñeneen ñi comprendre. Gis góor bu accepté jabaram yor métier bi ba nga war a toog ci wetam.
Non, clandestinement.
Waaw, loolu laay wax. Après yow nga nangoo affiché wu ci wetam toog di ko kii, mais loolu beneen histoire.
Waaw, mais moom c'est li ngay wax ne parce que moom jàpp na ne moom nekkuloon ci lu bon. Waaw, massage la doon def, massage la massage.
Mu ngi contrôlé lépp.
Ay affaire légal ak ay dagana.
Xam nga.
Mais maanaam xaw ma nan laa ko mën a waxee, maanaam ci xelu góor jàpp ma ne benn góor dina accepter jabaram.
Waaw.
Beneen góor di futteeku muy nangu kooku di ko maase. Loolu bii du ko nangu.
Non.
Man du ma ko nangu, yow doo
Waaw, mais liggéey la.
Côté boobu.
Non, liggéey la.
Waaw, mais côté boobu c'est un travail, c'est comme les gynécologues hommes di faj jigéen, c'est un travail. C'est comme gynéco bu góor rek jàpp sa jabar di koy consulter, di koy xool.
Demal, ñi dem, ñi dem, ñi dem.
Voilà, c'est un autre sujet quoi.
Ñi dem, ñi dem.
Sujet quoi, loolu beneen débat la.
Ñi dem.
Góor ne daal góor fii ci réew mi, fii Sénégal, dina nangu jabaram tiim beneen góor bu sumeeku mu koy dàq. Loolu gëmoo ne góor dina ko nangu ak fii daal ne góor.
Mais je pense que c'est pas elle qui le faisait, c'était ñoom Adji Sarr et
Waaw, mais de temps en temps nee na moom da daan dugg aider.
Déclaration loolu nekkoon sama déception quoi.
Mais bëri na femme yu koy def fii Sénégal ah.
Non mais liggéey la rek.
Peut-être que góor la rek, ku nekk yaa xool da nga koy accepter wala doo ko accepter rek. Comme yow doo ko nangu.
Waaw, man moom
Ibaadu nga, charia nga topp ak yooyu noonu, loolu la laa taqrabu zina.
Waaw, bul laal, bul jege.
Waaw.
Liggéey la rek.
Léegi merci, merci beaucoup. Léegi li ma bëgg a wax Ndeye Khady, xaw ma c'est si ce n'est pas trop tard. Buy dem foofu noonu, bu mu bàyyi xel kenn, bu mu bàyyi xel Ousmane Sonko, bu mu bàyyi xel Adji Sarr, bu mu bàyyi xel Macky Sall. Li ma bëgg mu bàyyi xel mooy suñu réew mi ak avenir u réew mi. Dafa am ñaari enjeu yu am solo. Benn bi mooy kii nekk ci bopp réew mi, il faut ñu xam lii xew nii moom lan la ci.
Ahmed, li nga waroon jiital lépp, c'est aussi simple que ça. Na bàyyi xel digganteem ak Yàlla, jeex na.
Non, surtout ñun, non.
Non.
Xam nga comme ku nekk daa am ay support bi muy dem, daa am ku nekk ñii taxaw nañ di jouer, waaw, di jouer ci psychologie am, naan la mu waxoon ak bii wuute na, jël loolu teg ko arme. Ñii ñu ngi koy tàccu pour bu demee mu bàyyi leen xel, xam ne ñoom ñooma far di ut ay farandoo. Maanaam ñooñu ñëpp na leen tege nële te bàyyi ñu xel ñun waa askan bi, ñun baa peuple bi, suñu tey ak suñu ëllëg. Suñu tey lu tax mooy ki yoree bopp réew mi nii, ñu wóolu woon ko 2011, mu waxoon fi ay kàddu, ñu jàpp ko ndax loolu. Il faut ñu xam réellement lu mu capable. Parce que kuy def lii di ko comploter, di ko manigancer, yow attan ngaa rey nit ndax pouvoir, attan ngaa def leneen ak leneen. Léegi nag à travers ay waxu Ndeye Khady, dañoo war a xam tey le président bii fi nekk ban façon nit la pour ñu jàngat ci pour ëllëg. Mais à travers Ndeye Khady dañoo war a xam kii di laaj réew mi di Ousmane Sonko, ndax nit bu jub la wala nit bu dëng la, pour ëllëg lu ñuy dugg wala lu ñuy jëflanteeg moom ñu xam ko. Donc suñu avenir ñun, avenir u Sénégal ak avenir u réew mi moo ëpp doole waa Pastef ak Ousmane Sonko, ëpp doole waa Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall, ëpp doole képp ku xeetoog Adji Sarr ak nekk mbokku Macky Sall. Donc loolu bu demee ngal la na ko bàyyi xel, dimbali ñu te Yàlla tax, waxte aqulaay taalaam ngir suñu tey ak suñu ëllëg. Après nag mu xool tamit ci digganteem ak Yàlla.
Daa war a Yewwi Askan Wi.
Ahmed, mais man pour man ci benn point quoi, le fait que sax ñu tudd la ci affaire viol wala affaire de Sweet Beauté, pour man loolu ça n'a rien à voir ak kii ñuy jox su ki bëgg di laaj réew mi war na ko mën a yor wala war ko mën a yor.
Voilà, Non, c'est pas wat mën, c'est pas mën, c'est pas mën. Maanaam ndax jub na, ndax yelloo na ko, c'est pas mën. Xam nga mën nga mën benn mbir fekk yow moralité, sa moral, voilà. Manoo di ñu wax ne daanaka moom bi mu fiy ñëw daf ñoo gëmloo ne politiciens yëpp moom moo ci gën, ñi fi jot a jaar ñëpp baaxuñ, moom moo baax. Léegi kooku nag ci à travers lii dañoo war a xam ndax kàddoom ya ak jëfam yi méngoo na.
Ok, mais fi ma bëgg mooy foofu loolu du acte politique quoi, mooy maanaam le fait que mu dem Sweet Beauté.
Non,
acte politique moom war na mën a développer réew wala war na mën a.
Déedéet, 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 ñoom ñaar ñëpp, muy Macky Sall, muy Ousmane Sonko. Ci lii nii dañ ciy xam kan moo ciy fenkat. Ah, parce que jënd na weddi ñëpp ne du dëgg, dañ koo complot, dañ koo nii. Bu ci Ndeye Khady indee ay leeral yu wér te wóor te moom la, kon du waxkatu dëgg, lam ñu daan wax daf ñu daan nax. Ni également tamit dinañ xam ne Macky Sall kon capable na sax def pire pour conserver li nga xam ne mooy siège am. Enjeu bu am importance aussi seeni jëfin ak seeni wax ndax méngoo na ñoom ñaar ñëpp.
Man Ahmed, ah man personnellement, et ça n'engage que moi, man je dirais, ah, le truc là amoon muy soxal wàllum coowal Sweet Beauté, Ousmane Sonko, Adji Sarr, le président Macky Sall, ah du ma ne newuma avocat kenn nag quoi, mais juste pour sama xalaat bu gàtt rek, est-ce que le président am na jotu toog ah di planifier quand même viol de A à Z ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko? Man sama xal, sama version bopp lan laa amee.
D'une manière directe mën na koo bañ a def, mais d'une manière indirecte politicien.
Waaw, nga pare.
Yóbbu fa nit.
Yaa tu comprends? Non, yóbbu fa nit, mais maanaam tey ji des amis du président Macky Sall exemple, ñu bëgg bëgg lu ko neex, mën nañ gis waa ji di fréquenter benn endroit bu nga xam ne jàpp nañ fii mën nañ ko fee fiir. Léegi pour faire pour par exemple pour plaire au président Macky Sall ou bien pour def lu nga xam te ne peut-être bu ko déggee, bon, dina kontaan si ñoom. Ils ont déclenché ce dossier là pour quand même lu neex le président Macky Sall. Ndax soo gisee ma loolu, pour man état wala gouvernement buy teg deal, xanaa man mi sax su ma doon teg deal dina set daal, du am benn maanaam lenn lu fuité wala lépp daal dina nekk au top. Mais boo xoolee deal bi yu bëri, bu fekkee deal dafa am lu bëri lu bëri lu nga xam te nii am na ci biir affaire yi, Doo comprendre quoi que ne.
Et puis moom, il l'a su tardivement.
Tardivement quoi, tu comprends.
Nu Ousmane Sonko dañu comploté ba mbir yi fës, ba ñu woo ko, mu door a xam ni dañ doon tëgg complot boo xamante ni ci ginnaawam. Mbir mi naka lañ ko defee ba nga xamee ni yeex na ko, dem na ba mbir mi dal ci kawam, ba justice tey woo ko wala Adji Sarr dem porte ji plainte. Ñu door a yëg tey complot bi.
Voilà.
Yooyu tam, ce sont des choses yoo xam te ni war nañ ko
Après war nañ ko xalaat quoi. Donc pour man, ñun aussi dañuy xalaat rek, newuñ fi pour ma Samba, newuñ fi pour ma Demba aussi. Juste dañuy joxe suñuy humble avis par rapport ak li nga xam ne moom. Mais man, par rapport ak dossier boobu noonu, pour man, bu dee deal la aussi, deal bi salte na, deal bi setut, deal bi un débutant sax boo ko joxoon vraiment dina baax.
Et puis on entendait sax tamit Diomaye Faye di wax ni ñoom am na information yoo xam te ni daañu ko jot laataa ñu koy gis ci place publique bi.
Te ñoo leen déggoon aussi Aïda, ñu ne soxna sii di Ndeye Khady complot ci comploteurs yi la bokk. Elle est complice. Seen benn responsable muy El Malick moo toog en direct ci benn télé fii, mu ne Ndeye Khady mi complice la. Te bi mu ko waxee, automatiquement gars yi dañoo dal ci kawam ne ko soxna si nekk en faveur ci ñun ba pare ngay revenir aat naan xale bi jigéen bi complice la ak gars yi.
Yow Mañoon, mooy li ma la wax fi mu toll nii, ku ne supporter ngay wër ak ku la dooleel. Adji Sarr ci boppam nee na Ndeye Khady complice Ousmane Sonko la, ndax moo ko tegal dëgg sërëx ba woo ko fa. Comprendre nga? Waa ñooñu Ousmane Sonko, ñoom it ñu ngi dem bay ñaaw njort ci ndaw si. Ba mu demee wuy ji ñaari yoon yoon, wax ay wax yu waroo. Ñu commencé di douter yu ci moom naan est-ce que joxuñu ko xaalis, est-ce que nii, est-ce que nangam nangam. Moo tax ma naan Ndeye Khady rek fi mu toll nii moo war a Yewwi Askan Wi fi mu toll nii.
Ndeye Khady moo
Moom daal na gàccoo seen slogan boobu, Yewwi Askan Wi, ah, et marcher vers l'essentiel, dimbali ñu te Yàlla tax. Wax dëgg gi, man damaa bëgg a xam ñaari nit ñii, ñaar ñii, kan moo ci.
Waaw, léegi lu tax yow nga def ko ñaari nit ñi quoi? Lu tax nga def ko Macky Sall, Ousmane Sonko?
Non, xam nga lu tax ma def ko? Parce que ñoom ñëpp dañ ne complot la. Ousmane Sonko ci dossier bi, saa yu génnee li muy wax Macky Sall, Macky Sall, c'est comme si du Adji Sarr.
Macky Sall ba tey tuddul, musul tudd.
Non, Macky Sall, waaw, Macky Sall.
Il n'a jamais prononcé
Non, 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 Ousmane Sonko laa wax, moom mooy génn chaque jour naan Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall.
Waaw, mais Macky Sall
boo ne ko sa dossier beeg Adji Sarr sax, mu ne Macky Sall moo ko nii, Macky Sall moo ko naa. Donc moo tax man.
Mais Macky Sall waxul Sonko de.
Waaw, xaaral ma ñëw, di nga comprendre. Yow li nga ma laaj c'est important de. Li tax ma ne la jàpp ñaar.
Waaw.
Li ma bëgg a xam mooy li xale yi doon fowee ca jam ñaajo naan Sonko moo la moo yàq suñu xel, waaye ndeke bonoo. Il faut que ma xam ndax Macky Sall ku bon la wala Sonko moo doon wax ay waxi na sax xandan. Moo tax ma teg leen ñoom ñaar ne nii kii nag bu demee na ma dimbali, man dimbali samay morom yi bëgg a xam ñaar ñii toog, kii toog ci bopp réew mi, ma xam ban façon nit la ak lu ko siège bi jaral balaa ñuy àgg 2024, ma jël samay matuwaay, ak kii bëgg a laaj réew mi 2024, ma xam ban nit la, pour bu ma demee di voter ma xam bu baax ki may voter ndax nit bu dëggu la wala chaque jour bëgg nguur tamit jaral na ko mu dugg ci ay looxor jéeñaat ko ki fi toog, ay nit dee ci, mu toog jàpp sang-froid boo bële, parce que 14 personnes dee, nga toog jàpp sa sang-froid nekk à l'aise. Bés bu ñu xamee ne la taxoon lépp yawa, kooku jar naa mooy.
Mais yow tamit
Adji Sarr, Ousmane Sonko ak état.
Non, Adji Sarr ñëwaguma si kaw.
Mais yow ci
bu fekkee moom dafa sos lii, bu fekkee moom dafa sos lii.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, à travers moom war nañoo indaat peine de mort.
Waaw, yow kun kay fu mu toll nii, yow tamit Macky Sall am na lu mu la toppee, parce que yow dafa mel ni fu mu toll nii tuumaal nga Macky Sall ne ci mbir mi la bokk benn côté.
Waaye nan laa ko tuumaal? Déggoo lu ma.
Ah déet, yow nga ne moom Ousmane Sonko la booleel kay.
Non, Ousmane Sonko moo koy tudd. Moo tax ma indi ko ci affaire bi.
Waaw, moo tax nga boole ko ci, mais moom bokk.
D'accord, mais man aussi d'un côté aussi, d'un autre côté, man li tax tey ji aussi la façon bu ñuy médiatiser quand même, bu doon Ousmane Sonko mooy wuyu ci tey, tu verras toute la presse nationale ak internationale taxaw buntu kër Ousmane Sonko.
Non, mais c'est normal.
Gars yi di direct. Ousmane Sonko ngay départ, toll na rond point kër cité kër góor gi, léegi mu yegg ci VDN bi.
Mais néew gis nga léegi
Taxaw na buntu tribunal ba. Non, mais s'il vous plaît, bàyyi ma yeggal, yéen a ngi dégg. Mais bu fekkoon tey jii nii, comme ni kii demee, nu mu tuddati sax, Ndeye Khady demee moom de façon sobre, maanaam amul lenn lu nga xam te ne nii gis nañ ko ci folklore. Topp ki nga xam te ni moom moo nekk Ndeye Khady, ñii di direct fii, ñii di commenter fii, reporter, ku nekk di wax. Mais pour man, peut-être apaisement dina am par rapport ak dossier yi. Mais presque souvent aussi, sama mbokk yi, souvent aussi doo comprendre quoi ni seen liggéey ak ni ñuy liggéey.
Parce que sa personne amul benn enjeu ci lu muy yokk, lu muy wàññi.
Pourtant nag kii moom enjeu nag, kii moom enjeu, kii moom enjeu.
Principal concerné et c'est celui ki nga Non.
Kii ci këram, wala ci këram. La li xew xewee.
Non, mbir mi.
Këram la mbir mi xewee. Te avant xew mbir ma dafa xew, lépp la fa doon xew aussi ci këram la amee.
Mais suñ fa tuddul woon turu Ousmane Sonko, amaana mbir mi di bu doon beneen nit dina am ba jeex.
Na bu yàgg.
Man du ma ko yëg, Ahmed du ko yëg, keneen. Mais il s'agit de Ousmane Sonko, adversaire Politique bu farouche, bu redoutable, bu radical face à un gouvernement wala benn état boo xamante ni da koy craindre moo waral lu ñu mel. Parce que boo xoolee enjeu bi lu ci nekk rek, Ousmane Sonko même bu defee benn poste rek dafay viral, parce qu'il s'agit de la personne de Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye mii amul dara lum ci yokk wala lum ci wàññi. Babacar Kébé dem di ko direct wala keneen ci sortie ba fële tam amul dara lu mu leen di apporter. Donc tey jii personne Ousmane Sonko moo fi gën a importante. Tey booy xool même Adji Sarr bu doon dem, gis nañ ko ci wuyu ji Adji Sarr, yaa gis ko ko topp, kenn topp ko. Donc ki ñu jàpp ne fi mu nekk nii mën nañ koo jël comme otage politique, moom la askan wi, de même que taskatu xibaar yi di topp di xool ngir wànnent fu muy mujjee ki gëtam. Pour dire sànq am na loo wax ci wàllum wala Ahmed moom moo ko wax que mbirum viol, gis nañ ay homme politique yu bëri yu ñu takkal wàllum viol.
Complot.
Ay complot yoo xamante ni fi mu nekk nii pour faagaagaloon la ay adversaire politique, gis nañ ko fi. Kenn du miimal kenn dara. Kenn itam du accuser Ousmane Sonko, sañuñu jël accusation yu dëgër di ko teg ci kaw nit ki te amuñu benn preuve bu leer. Fi mu nekk ay déclaration rek moom moo fi am ba nëga ni mi ngi am présomption d'innocence, parce que amagul dara luñ ko mën a takkal ba mu leer. Donc fii nguur gi moom mooy génn fii ñi farek moom ngir setal deru Macky Sall, di wax ni yoonam nekk ci fële, ñee di xëpp ci cere ji suuf ne nguur gi ñoom ñoo def léegi ngir mën a éliminer ni ñu éliminer woon Khalifa, éliminer ñoom itam Karim. Te tam xel day teey tamit, xel day teey itam ci justice bu Sénégal également. Xel dafay teey ci doxalin mu ñuy doxalee tey jii ak ci façon attin wi nu ñu koy attee tey. Nga féetee pouvoir bi, mbir mi favorable ci yow, nekk opposition, mbir mi di yeex di tagga témbe. C'est ce qui nous tey tax téye ñu fii, ñun ñu war ci mën di débattre. Mbedd mi foo romb dañuy débattre ci mbirum Ousmane Sonko, nit ñi di ci rayante, di ci xëppante.
Man jàpp naa li ñu bëggoon am nañ ko, ah, du ñaari camp yëpp, mu di pouvoir, mu di opposition bi, parce que tey mën naa ne 50-50 la. Da ngay dégg kii ne complot la, kii ne dëgg la, kii ne complot. En fait dafa dem ba nekk bataille psychologique. Même ñoom ñaari camp bu ñemee sur des plateaux. Non, dafa nekk bataille psychologique. Da ngay gis que manière bu demee plateau far ci camp président, mu ne non, non, am nañ preuve yoo xamante bu ñu ko génnee tic les gens, nit nit kese nga di nga ne ah, donc les preuves vont sortir, c'est vrai. Nga gis Aïcha Thiam bu ànd ak Ousmane Sonko dem ci plateau ne on a des preuves. Do dégg, donc dafay dem ba nekk, may ma daaneel s'il te plaît, dafay dem ba nekk benn bataille psychologique boo xamante
ne li leen di wax dëgg, histoire de sexe moom ngeen firi seen nopp yi ak kii nu mu tuddati suñu xarit bi Mollah Morgun, histoire de sexe ñu firi seen nopp yi te tër seen làmb ñi ngeen ci saware. Rinkum bi jeex na. Babacar ñëwal. En tout cas lii couple bu doon rafet la doom yi.
Non, mais quoi qu'il en soit day problème boo xam ne mënul yegg benn niveau bi. Xam nga lan moo tax?
Ay
Voilà, problème bi fu muy.
Mais ñoom ñaar couple bu rafet la doon doon. Bu ci saytaane duggul woon moom.
Am na dina ko mës a jël si fi en direct.
Kamadou Mané, Kamadou Mané, yow rusal sama tur bi. Li ngay wax ni rusal sama tur bi. Nga bind sax moomoo sax. Doo ko wax li ngay wax. Mais nag am na teg ci li mu ciy teg. Kamadou, yow it rusal sama tur bi. Waaw, tëjal rinkum bi.
War nañu xool tur yi de.
Non, dama ne day nekk loo xam ne daanaka bu fekkente ni nguuru Macky Sall ba mu yegsee ba léegi moom mooy interroger du tax nit ñi yegsi fii tey ci affaire dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr, parce que quand il s'agit d'un adversaire politique, ni muy mujjee d'habitude, ñu jël cas Khalifa Sall, jël nañu cas Khalifa Karim Wade, jël nañu xaal cas Khalifa, cas ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu aussi également peut-être moom mu suscité le fait que yenn Sénégalais yi bi mbir mi ne ab Ousmane Sonko tamit am benn position, ñu baree bari dem féete ak moom parce que Macky Sall ak wala lu ñuy jàpp que peut-être moom moo téye Voilà, très bien, parce que tey dem nañ ba 2019 waroon na mën a nekk un certain Khalifa Ababacar Sall moo xam ne moo doon jàkkaarloo ak moom wala un certain Karim Wade.
benn adversaire bu dëgër.
Ñu baree bari jàpp ne am na ñu naxasee ba jël leen yóbbu leen kaso. En 2024 ñu jëm fa également keneen koo xam ne ay potentiel adversaire la mu taxaw, ñu ne kii peut-être mën na sonal Macky Sall ci benn côté, ñu ne ah, ñu ngi koy tudd ci nangam. Ñi dañuy jàpp ne donc continuité moom la Macky Sall la bëgg a àbbu ci nguuram, que à chaque fois day choisir di war a nekk candidat pour dem jàmmaarloo ak moom. Voilà, très bien, réduire également l'opposition à sa plus simple expression. Ce sont des choses yoo xamante ni à chaque fois moom mooy dellu soit sur la place publique. Loolu moo tax nit ñi di ci am yenn pété yi. Mais ak lu ci nit mënti wax ak lu ci nit mënti def également, kaddu yi ñuy yëkkati ñoom ci kanamu attekat bi mooy définir moom tam décision finale ba nga xam ne fas yéene na ko jël. Donc lu mu ci mën a doon moom, nañ xaar la attekat bi di atte.
Leneen bu ñu fi wax day yeexal àtte bi te daf ñu sonal.